Faye.
Nga nekk délégué quartier fan?
Délégué de quartier Crédit Foncier Pikine Tali bu bees, ci commune Pikine Ouest.
D'accord. Coow li am Pikine, nga bokk ci nit ki nga xam ni dañoo ñëw taal sa kër. Mbir mi nan nga ko yëgee?
Waaw, mbir mi day damay yëg bi sax xëy na bette na, ndax sama doom, c'est un policier. Dafa toog benn bis rek, am ñu fi ñëw fekk ko ci buntu kër bi mu toog. Fekk moom dafa koor gi ba léegi sax dafa nekk ci àll bi di def par 24 heures. Donc bi 24 heures am matee, mu ñibbisi ci kër gi, ñëw ci ngoon gi ñu ndogu, mu ànd ak benn xaritam. Bi ñu ndogoo pare, ñu génn ci biir buntu kër bi toog. Man sax boobu fekk yenn ndogoo ma fi, sama benn kër xarit laa ndogoo. Bi ma toogee nag ba ay boor yi 10 heures ci guddi la ma sama doom bu jigéen woo na ma: "Papa, ay agresseur dugg si nañ ci koñ bi."
Loolu kañ la?
C'était le lundi passé. Ay agresseur, may leen: "Ay agresseur fan? Lu mbaa jàmm?" Ñu ne ma: "Ah, en tout cas ñu ngi fii daal ci biir kër gi."
Kon yow fekku la fi?
Fekkuma fi, tout au début fekkuma fi. Bi ma waxee loolu, ah, mënatuma toog. Ma ne nag avant may egsi naa woote police pour wax leen ko. En tant que délégué de quartier, am na yoo xamante ne ñun bu xawee bu amee rek dañuy woo police. J'ai appelé le commandant, mu wax ko ne ko: "Man kat dañ ma wax ne ma ay agresseur dañoo nekk sa kër." Donc mu ne ma: "Kon xaaral, maa ngi jéem fexe ba jokkoo ak ñoom sama gars yi ba xam pour ñu dem fa." Le temps may taal sama oto di jóge fële ñëw, bi ma ñëwee fi laa fekk oto police mu gaare. Donc ñu ne ma xale yi daw nañu. Léegi nag ma ne leen: "Ana Muntaxa?" Ñu ne ma: "Muntaxa ngi nii." Après nag ci la ko waa police jëlee, dugal ko seen oto, yóbbu ko.
Kon agresseur yi ba ñuy ñëw, Muntaxa fii lañ ko fekk?
Waaw, fi lañ fekk Muntaxa. Ci premier jour bi, ci lundi bi.
D'accord, léegi Léegi kon dañoo ñëw dellu si waat.
Exactement. Léegi bi ñu ñëwee loolu, après nag laa dugg ci biir kër gi laaj lu xew. Sama doom bu jigéen bi daal may nettali ne ma fekk moom ñoom yóbbu nañ Muntaxa. Ma ne leen lu xew? Ñu ne ma dafa am ñu ñëw fii fekk Muntaxa mu toog ci buntu kër bi, ñu ne dañuy laajte kër Muntaxa.
Kon dañ ko doon menacé.
Waaw, dañ ko doon menacé certainement.
Te xamuñu ko.
Waaw, mu ne leen Muntaxa nekku fi. Ñu ne wax nañ ne fii la dëkk ndax fii mooy kër chef de quartier bi. Ah, mooy leen man mii maay Muntaxa. Bi mu jógee, sama doom bu jigéen bi nee na moom dégg na ñuy wax ay Muntaxa ak ay nangam nangam, mu génn daw. Bi mu ñëwee, nee na mu fekk waa ji ne ko: "Comme yow yaay Muntaxa, da ngaa bokk si ñu rey suñu frère." Mu ne ko: "Man kan mooy seen frère ak kan mooy seen frère? Damaa xam seen frère." Ñu ne ko: "Yow daal wax nañ ne ci nga bokk." Waa ji daal di jékki-jékki génne paaka. Mama sama doom bi dee na. Après ci la yuuxu daal di ñu yaayam génn. Bi ñuy laata xalaat bay ña ngi ñu jàppante, un groupe de presque 10 personnes jógee de l'autre côté ñëw. C'est que yaayam ba max na ko, ñu dugg ci biir kër gi, ñu tëj bunt bi, frappé ko mu tëju. Xam nga bu xasee ba tëju ci biir du neex a ubbi ci biti. Ñoom nag ñu nekk ci biti nag di dóor, di dóor, di dóor, di dóor ba xaw a écarté fii, mais mënuñu fee dugg. Ñu ne nag léegi nañ dajji fii, comme fii ay grilles yi fi nekkoon ay grille bois la, ñu daal di jël ay mool dóor ko ci grille bi, toj ta kii tasaaroo.
Loolu ci lundi bi la ba tey?
Ci Lundi bi grille yi tasaaroo, ñu dóor xeer ci vitre yi, vitre yi toj. Ñu bëgg a accéder ci biir. Ñoom ñi nekkoon ci biir, ñu jël fauteuil bu mag bi, canapé bi, gekk ko ci. Yooyu damaa fekk mu taxaw ndax mi ngi ci kii bi sax, ci seen ci seen ci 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 ni ñu ko filmé. Après yaayam na ko: "Dugal ci biir, dugal." Mu daal di yéeg dugg ci biir, yéeg ci kaw. Mu ne ko: "Yéegal ci kaw." Mu yéeg ci kaw. Ñu ne ko nag: "Fii boo moytul dinañ la fekk, da ngay tëb nga génn." Mu ne du génn. Yaay yi bëgg a xeex ak moom sax ci biir, ndax boobu gaa yi ngi agité ci biti di dóor di toj. Gis nga ci la ñu tojee lamp yi yëpp ci biti. Donc loolu bi mu amee aussi, Muntaxa daal essayé tëb dugg ci suñu kër voisin yi. Ci la police bi, police soog a ëgsi nag. Ci boobu nag la police soog a ëgsi. Bi mu ñëwee nag ba dissuader xale yi ñu daw, ci la ñu jëlee Muntaxa dem. Man nag ñoom loolu lañ ma nettali, mais man fekke wu ma ko. Ma jël sama oto topp seen ginnaaw, man dem commissariat fekk leen foofu. Ma demee fa laa fekk Muntaxa, ma ne ko: "Mais qu'est-ce qui se passe?" Après mu nettali ma ne ma dañoo ñëw fekk ma ma toog ci biir, ñu ne ma: "Ana Muntaxa?" May leen: "Maa ngi nii." Ñu ne ma: "Yaa yor, yaa ngaa bokk ci ñu rey suñu frère." Loolu de lañ ma nettali.
Léegi kañ lañ taal kër gi?
Ma ne ko léegi ana seen kilifa? Mu ne ma mu ngi nii. Ma ànd ak moom ñu dem. Ma ne ko waaw, man maay papay Muntaxa. Mu ne ma ah waaw góor gi. Mu ne waaw. Mu ne ma gis nga ko de, yëf yi de nii mu dikkee, waaye nag dalalal sa xel, ndax comme ñun ay élément la ñu, ay police la ñuy liggéey, am na loo xamante ne bu amee ñun dinañ rendre compte ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a waxal, ay ndax dinañu jël suñuy disposition daal. Waaw, man boobu man j'étais paniqué, xaw ma lu may wax. Waaw, ma ne ko nag léegi baax na, léegi nag nu ñu def? Ñu ne ma waaw, yéen mun ngeen a bàyyi bu ci kanamee nga dem, ñun dinañ xam nu ñuy def. Muntaxa dinañ seet fu ñu ko war a mën a yóbbu, wala bu fekkente ne mën na fee fanaan ba suba comme il n'est pas de service. Ma ne kon baax na. Ci laa fa jógee nag, man ñëw dem sama kër. Léegi bi ñu toogee, c'était le lundi, mardi, mercredi, ma toog fii ci suba xëy am ñu fi romb, maa ngi gis ni ñuy baagante, ñu naan ma papa, waa xale bi gaañu de tey lañ koy suul, waaye xale yi nee nañu boo moytul dinañu manifester wu. Comme nag attaque si woon nañu fii Muntaxa lundi, ah boo nga wax ko moom mu bañ fee nekk, wala nga wax waa kër gi. May leen waa loolu nu mu demee? Man daal je ne peux pas comprendre kan ku ñu rey. Man boobu ki ñu rey mosuma koo dégg, mosuma koo dégg. Ma ne nag kon léegi du ma xaar, ma jëlaat sama oto dem demaat police. J'ai rencontré le même commandant. Ma ne ko commandant, ma ne ko ah ñun de on est menacé, dama dégg ñu ne ay les gosses là vont manifester. Mu ne ma ah bon? Mu ne waaw. Mu ne ma gis nga dispositif bi nekk ci biti, ñun jël nañu suñuy précaution, liñ ci war a def daal ñun dinañ ko def. Ma ne ko nag ñun ñi nga xamante ne ay victimes lañ. Mu ne ma nag yéen dem leen toog rek, comme yow suñu démembrement nga, lu mënti amit bu soobee Yàlla boo ñu woowee rek dinañ ñëw. Ah, ma dalal sama xel ci loolu, daal di ñëw. Mais bi ma ñëwee, j'ai vu que partout on m'appelle: ah góor gi jógal si kër gi mbaa nekk.
Ay yenn heure?
Ah, ay deux, une heure, une heure, une heure et demie.
Loolu mercredi la woon.
Loolu la mercredi. Ma ñëw nag, ma ne na xaaral, comme naa li ñëpp wax muy dëgg, daal di woo sama waa kër ne leen fexe leen ba ngeen génn, jël leen kër yi dëkkandoo yi, ngeen dugg foofu, tëj kër gi, fermer ko. Xam nga loolu bi ma waxee loolu, pour man dañ du ñu génn dara. Maa ngi jàpp ne bu ñu ñëwee aussi fekk ñu fi kenn, bu ñu xoolee comme Muntaxa la ñuy wër, buñ ko fekkul dinañu dem. Man tam ma taal sama oto dem, ñoom tam ñu dugg ci kër yi. Tu as vu, bi ñu duggee ci kër yi après nag la sama rakk ñëw jël leen yóbbu këram. Noonu daal, noonu laa toog fa ma toog daal. Ay boori 4 heures lañ ma woo ne ma am nañu fi dugg si, taal nañu kër gi, ñi ngi taal, ñi ngi taal. Sama téléphone sax arrêté wul. Ñi ngi taal kër gi papa, ah ñi ngi taal sa kër de. May leen ah nañu taal, man day mënu xaw ma li ñuy xaw ma ci dara day vraiment xaw ma ci dara. Maa ngi nii daal, comme wax nañu ma ne ma daal dinañ ñëw, génn naa sama kër, nañu taal.
Léegi ginnaaw taal bi, j'espère que ñi nga war a saisir, saisir nga leen.
Waaw, aussitôt j'ai saisi, ndax bi ñu ma déggee ne ñu ngi taal aussi, j'ai pris le soin d'appeler le commandant. Mu ne ma ñoo ngi fay dem, fan la, fan la? Ma ne ko sama kër mooy boo ñëwee ci tali bu bees bi rek, cinéma Vox bi fi mu nekkoon, nga continuer ba ci Jara, mairie Jara, mbedd bi mu jàkkaar lool. Mu daal di dem ñëw. Bi ñu ñëwee, paraît-il que fele leen genn wàll gi fi la leen fekk, ñu dissuade leen, dóor seeni lacrymogène, ñu daw. Ñenn waa dëkkandoo yi sax ñoo mujjoon ñëw di jël ay suuf di fay yenn fay yi. Man de loolu laa ci am.
D'accord, tey jii booy xayma li nga xam ne loolu lañ lay yàqul, parce que gis nañ fii ceeb bu bari daat fii sottee.
Waaw, ceeb boobu sax dafa am ay bonne volonté yoo xamante ne dañoo dëkkoon ci quartier bi, Yàlla def ñuy ay boroomi teraanga. En tant que chef de quartier nag, ñoom chaque année bu weeru koor bi jotee, ñoom ñëpp ñu dajale seen li ñu am, ñëw ñu jënd ko ay ceeb, jënd ci ay tàndarma, jënd ci suukar, jox ma ko nag, man ma di ko séddale ci quartier bi. Benn compte loo bi njëkk a ñëw moom laa dugg stocké woon fii, moom la ñu gars yi jël fekk ko fi, moom la ñu def nii, yéen a ko gis nii ci suuf si. Man buñ ko yóbboon sax lekk ko mu jariñ leen, mais malheureusement dañoo xotti, saboté, tuur ko fii ci suuf, taal kër gi yëpp. Yéen gis ngeen, du ma leen woon. Démb laa fii soog a ñëw nii, démb laa soog a ñëw, xaw ma nu mu demee.
Lan ngay sàkku ci état?
Bon, j'ai vu le commissaire, moom mu ne ma man demoon naa fa, bi affaire bi amee dem naa fa, j'ai pris des photos. Waaw, j'ai pris des photos. Ah léegi nag ñun dinañu def suñu liggéey ñun tam. Le sous-préfet aussi m'a appelé, Ne ma wax nañ ko affaire bi ni mu demee. Dama doon bëgg a ñëw sax, mais malheureusement temps bi mayu ko ko. Bon, le maire de la ville, de la commune, Cheikh Diop aussi, vraiment woo na ma ñaari yoon, ñëw na fi, il s'est déplacé personnellement avec son staff, ñëw fii aussi. Vraiment won naa leen aussi li ñu jot a filmer ci affaire bi. Man nag yëpp dañ ma ko yónnee, waaye man yëpp xawma ci dara. Waaw, état moom ñu def seen liggéey rek, parce que état moo fi nekk, te yaakaar naa ne ñun ñëpp dañoo tënku ci état. Kon ku xeek ku jéggi yoon, nañu xam ndax da ngaa jéggi yoon. Ki jéggiwul ci yoon, ñu xam ne kii jéggiwul ci yoon, moom it lañ ko war a mën a taxawoo, ñu taxawoo ko, parce que ñun ñëpp ay citoyen lañu. Man mënu ma nekk un chef de quartier di gérer li nga xamante ne moom la ma état dénk, yu mel ni am ci, te duma ko wax samay chef hiérarchique. Dëgg-dëgg, j'ai été, ñoom ñëpp ku ci nekk jokkoo naa ak yow, muy le sous-préfet, le maire, le commissaire, ñoom ñëpp, macha Allah, ku ci nekk daal, ah, indil nga ma sa soutien moralement, wax nga ma it lu dal sama xel. Ñu ngi ci seen liggéey, kon nag du ñu bàyyi lu dul def seen ñu def seen liggéey. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.